Tàmm nga saa yoo bëree di génnee bakata balaa moo arbitre balaa ngeen a soufflé na jël torson ñandu, nga ñandu ba set. Saa yu bëree di génnee ay bakata, loolu du làmb quoi. Sa bakata yi na nga ko téye, wala boo ñëwee ba si buntu ba si oto balaa ngaa wàcc nga ñandu. Mooy loolu, du ma bëree kenn ay bakataam di ma laal, lu leer laa la wax.
Jërëjëf mbokki internet yi, am nañ mbégte contentement bu baax dalal leen ci Jolof Prime, di leen ziar bu baax a baax a baax, di am mbégte contentement bu baax jàkkaarloo waat ak yéen, parce que yéen bëgg ngeen si lu baax. Ah teen waar kala tey nag dañoo ñëw biir Yëmbal seet si xale, seet si ndaanaan, seet koo xam ne phénomène la ci làmb, seet koo xam ne macha Allah mi ngi bay waaram ci làmb te mi ngi def empreinte ci làmb. Mu mën a Yëmbal nag sa xel day dem ci Ama Dia, waaye tey nag ki ma indi nee naa la moom mooy sama champion. Man Ama Dia dama koy tegee lële indi Dofu Dias mu toog. Tey nag Dofu Dias lan dalal, ñu def lu dul bàyyi ko ak internet yi mu nuyoo ak ñu daal di xuus ci waxtaan bi. Dofu Dias, maa ngi lay
Waaw, maa ngi lay fay Demba. Waaw, di wax ginnaaw ma sante Yàlla julli si Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur, di sant sama yaay, di santaat sama yaay, di santaat sama yaay, di gërëm sama papa bu baax a baax, di gërëm sama tante bu baax a baax a baax, di sant waa Yëmbal yëpp, Yëmbal Firi Life, Arte Baas, Naataange, Sam-Sam, xam nga waa ànd juboo, xam nga Tëliba, tournalu Yëmbal, mbedd Faas, xam nga maa ngi sant ñëpp. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, waaw.
Tey jii bu la doon laaj kan mooy Dofu Dias si sa début, lan moo dugal Dofu Dias si làmb?
Dofu Dias xale la rek, nekk xale, nekk ndaw, topp si ay ginnaaw grand ku si mel ni Alioune Seye Junior, ñu koy wax Dias sama turandoo, topp seen ginnaaw, ku si mel ni ñoom Amadou Mal, ñoom Baara, Abou Diallo, Vandam, ñoom Ali Yaro, ñooñ ñoo créé woon écurie Serigne Mansour Sy, ñoom Amadou Camara, xam nga écurie Serigne Mansour Sy lañ créé woon di entraîner fii suñ ginnaaw kër. Ñun nag ñoo si nekkoon, suñ bëree ba pare ñuy fóot seen ngemb yi, xam nga après suñ ko fóotee ñu bëgg ndox, ñun ñu dem indil leen. Léegi ñoom suñuy contact nag ñun xale yi ñuy fo di bëre. Aussi ñu nekk goxu làmb muy quartier basse quoi. Quartier basse, bépp mbër boo xam ne rek sosoo na si arène xam na quartier basse, parce que fii dëkk goxu làmb la quoi, koñu làmb la. Te amaana bu xumbee rek làmb moo am. Xam nga ñu topp suñuy ginnaaw grand, xam nga ñu ñuy jàppale, ku si mel ni Ama Dia promoteur, ñoom ñëpp ay mbër lañu woon nekk fii di ñu teete quoi, ñu topp seen ginnaaw, xam nga ba don bi dugg ñu.
Maanaam da ngeen daan gis seeni gara di entraîné, ngeen di fo seen biir ba virus bi dugg leen.
Waaw, ba biris bi dugg ñu ne seen biir ay ñoom jamono, ñoom grand liiru jaan, grand yooyu, ay grand wadda, xam nga ñoom boy pir, ñooñu lañ daan ñoom Moxa Mbës, ñoom Issa Pouye, ñooñu ñoo yoroon écurie Baye Fall, Petit Baboy, ñu nekk ak ñoom, xam nga di rayanteeg ñoom, ñoom ñuy entraîné, ñun ñu leen di gis di bëre. Biñ bëree fii si koñ bi, si lañ demee école bi nekk Yëmbal fii nii, ñu def foofu benn écurie bu ndaw, gaay yi nekkaat fa di entraîné comme ñi ma lay wax nii, ñun ak ñoom ñoo fa nekkoon. Xam nga maa ngi santaale un passage grand liiru jaan Pape Diagne, ndax kooku noonu bokkoon na si lu bëri koo xam ne nii dama doon xool si moom, ak Lamine Colonel, kooku moom idole sax laa ko doon wax, ba tey nag moom laa koy wax, jàmbaar la woon quoi. Ku si mel ni grand Saalum Saalum, maa leen di ziar waa ñooñu ay champion lañ quoi. Ñooñu tey ñun lu ñu am rek ñoom lañ ko war a sante quoi, parce que ñoom ñoo def lépp si ñun. Ku si mel ni Ama Dia, ñu ko doon wax usu, kooku tamit champion la woon. Billahi làmb moo tëre di rek, moo amoon ay ndog-ndog, moo tax mu ñëw tudd Ama Dia. Mais kuy mbapat Yëmbal xam nga ku si mel ni ay boo Yëmbal, ñoom Baye Ndiaga, xam nga ñun seeni doom lañ quoi, ñoo nekkoon seen ginnaaw, ñooñu ñoo def làmb si ñun quoi, mooy loolu.
Ata ba Dofu Dias léegi pare pour dugg ci làmb, ci mbapat la jaar.
Waaw.
Mais est ce que ba nga daan bëre mbapat daalu daaw la aaye? Parce que ñu si bëri ñu ngi commencé bëre ñu aaye leen.
Non naas non, ñun moom suñ maag Ama Dia yëpp suñu yaay dañoo tere woon làmb. Waaye ngalawaay benn kër boo xam ni ñun ay séeréer lañ, ñoom ay tukuróor lañ, ñoom ñoo ñëw gis suñu talent maag Ama Dia, ñoom ñu bëggal ñu seen bopp, muy Ama Dia bu mag ak Alioune Seye Junior, mooy Papa Dia quoi. Ñoom ñoo ñëw fii suñu kër, fekk suñu yaay suñuy bëre ji day jël paanam dem xëy. Léegi nag Ama Dia ñëw ba si moom ne ko dénk xale yi, teg leen samay loxo, incha Allahu rabbi bu soobee Yàlla dinaa leen accueillir, parce que maire bi ñun suñ daan bëre day bëri coow, day am ay paaka, ay sànnante xeer, xam nga. Léegi nag maire bi siisu na dootuñ bëre, paa bi siisu, mais ñoom ñoo ñëw wax ak maire, maire bi jël ñu teg ñu seen loxo. Moo waral soo déggee Dofu Dias, Dias Alioune Seye Junior moom laa tuddee sam bopp, Ama Dia tuddee magam Ama Dia. Ñun suñuy turandoo yëpp si kër googu la, xam nga ñu leen sant bu baax a baax. Ama Dia moo tuddee mag ji, man ma tuddee rakk ji sam bopp.
Moo tax suñuy bëree, ku si mel ni Alioune Seye Junior, maa ngi koy sant bu baax. Day sonn si ñun mook Ama Dia. Wax dëgg Yàlla, seen waa kër tamit, ku si mel ni Yaro Dia, xam nga ñoom Yees, xam nga ñoom Grand Bada cukk borom naataange, xam nga ñooñ dañuy ñoo sonn, ñoom seen kër dañ ñoo jël rek def ñu ay mbër. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di santaale maire Asumaare bu baax a baax. Jàpp na sama carrière bu baax ak Kumba. Waa kër googu mention spéciale, maa ngi leen di sant bu baax. Ku si mel ni Fatma Dia, Fatma Dia menn sama njëkkee, xam nga moom it jàmbaar la suñu carrière. Dañ daan bëre mbapat, muy ñëw fii du ñu yóbbu. Moo tax làmb lu mu si am rek dakaa mérité woon, ndax liggéey na ko quoi, waaw.
Di ko nuyuwaale bu baax moom Fatma Dia, mën naa sax suñu doyen la, ñu koy ziar bu baax. Tey nag ñëw nañu ko ñoom tàgg woon ko, mais nañu ko jéggal rek. Ayta léegi nga ñëw si làmb, nan lay def tey jii benn kër am ñaari mbër, daa genre pression yooyu noonu?
Ah, lool sant Yàlla la rek. Ama Dia, sooy xool ñaari mbër yi, man amaana moom sax moo daan bëre, ma koy toogal ci mikaay bi muy bëre noonu mbapat, muy bëre, muy bëre. Ama Dia dem ba presque mbapat amatu si maas quoi. Bëre naa ak ñëpp, xam nga diiraa nag bi mu demee bëreeg ñëpp, man ma dugg. Booy tamit di ma toppaat, di ma toppaat, ñu dem ba maasa ay adversaire. Su bëree kii tey, beneen combat bi kooku laay bëree. Xam nga moom nag si biir bëre boobu nag mu dem ba naagu si mun bëre bi, loxo bi di mu dem géej di bëre, loxo bi di simeeku nag. Si la arrêté. Bi mu arrêté noonu nag, man si laa continuer. Bi ma continuer nag, ma dem déposer licence, dugg si arène bi.
Kon yaa ko jiitu si arène?
Man maa ko jiitu si arène, mais moom moo ma njëkk a bëre fuuf. Mais moom dafa rampe ba war a dem arène, mu blessé, loxo bi di simmeeku. Saa yu bëre rek loxo bi day daj, mu arrêté. Man ma ñëw continuer, moom mu topp sama ginnaaw. Mais ñaari mbër si kër moom, niñ mel nii noonu lañ meroon mbapat. Moom day bëre samedi, ma bëre dimanche, wala mu bëre dimanche, dimanche bu topp ma bëre. Loolu dem na ba ñun dañoo maîtriser lool ñun ñaar, parce que biñ nekkee xale lañ dara dund loolu quoi. Mu bëre tey, ginnaaw suba mu bëre, comme nii noonu lañ meloon. Kon nag moo tax instant yi maîtriser nañ ko quoi. Moom bu ngemboo génn rek, man xam naa ne beneen semaine bi damay génn. Léegi bu ko defee moom bisam, man du ma ko def sama bis, man sama bis laay taal. Noonu la demee. Mu nekk ku baax, maa ngi koy sant di ko gërëm. Mu nekk mag ju jara magoo, wax dëgg Yàlla, mag ju ma bëgg. Amaana lu ma am si làmb rek, ginnaaw Yàlla moom laa koy sante quoi. Wóor na Yàlla, ndax dafa ñàkk ki ñaan quoi. Te dama bëgg quoi, ñun ñaar ay Seex lañ.
Waaw, complicité bi.
Waaw, ay complicité lañ quoi. Boo ko gisee day mel ni man nga gis. Chaque jour ma wax ko ko, maa ngi moom. Man bi may duggee arène, ñu naan Dofu Jaas, Dofu Jaas. Moom su génnee, xam nga luñ koy wax? Dofu Jaas lañ koy wooyee. Léegi gis nga bi mu xewee ni man su ma génnee, Ama Dia lañ may wooyee. Wóor na Yàlla, parce que dañoo jege yoo ba dem ba xaw a nuroo si lépp. Mooy loolu, billaahi.
Ba ngay xale, avant ñuy ñëw ci en tant que mbër bi, Dofu Jaas jàng na?
Man jàng naa kay, mais jàng naa tuuti, mais classe nante yi laa bàyyee.
CM2.
Waaw, CM2 laa bàyyee.
Lu tax nga bàyyi?
Non, damaa dem di jàng, maire bi di ñu fayal quoi. Léegi maire bi ñuy fayal, après ñuy jàng, ñu dem ba si biir, maire bi pour mu fayal ñu day metti quoi. Pour maire bi lijjanti ñun lu ñuy fayee, da koy taaba taaba quoi. Day dem jaay liggéey, xam nga, taaba taaba ko ñëw fayal ñu. Léegi nag mu dem bañ gis loolu, après ma ni garaawul quoi, làmb ji xaama bàyyi ko, may dem, may dem. Benn paa ku si mel ni paa fay wooma, xam nga, di def ambulant, xam nga. Après ma dem, xam nga, lu ma liggéey rek ma ñëw jox ko maire bi. Guddi gi nii nii dama mujj jël muy defar cere, damay jël leket bi dem jaaylu ko. Man dama daan yenu cere, billahi, waa màgg daan xam yëmbal sax xam nañ lool. Dama daan yenu leketu cere di dem di ko jaayal. Koor bu jotee nii da daan defar ay jolis yi, ay caakiri, xam nga, may yenu di ko jaaylu. Ndogu dama daan fekk Kër Masaar, may toll mbedd faas di ñëw. Man ak sama rakk bu jigéen Penda, jabaru Ama Jami, ñoo daan ànd ak arab. Xam nga, ñu gis mu sonn, xam nga, léegi bu sonnee di daj yenn yi ba pare, say mag tamit seen loxo jotul seen ginnaaw. Après moom muy lijjanti lu mu la fayalee, ndax boo dee bañkat da ngay reculer quoi. Loolu moo tax ma bàyyi, mais nekkul dara, ndax ku bëggoon jàng la. Ndax bu ma daan compo trois premier, deuxième, troisième, musuma see génn. Mais après mooy loolu. Même sama mag El Hadj tamit maa ngi koy nuyu bu baax, politicien la, doom nday Baara Gay, moom it looloo yàq jàng. Dafa jàng ba si yàgg mu gis meer bi nu muy sonnee, xam nga, moom moo gën a tax ñun ñu xër si suñu yaay. Ndax biñ nekkee xale, sama yaay bu daan togg nii, ñun lu ñu lekk moom mooy jël di ko togg, day bàyyi sama yaay xëy.
Moom it mu dem ba si biir loolu lii ko mu dem di raxas oto. Ñun ñëpp, ñun suñu yaay moo tax ñu yàqule lu bari si jàng. Mooy loolu, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko wax ne nday ju sonn la. Barki Yàlla, ñun jooy ñu dara si moom. Wallahi, luñ bëgg suba ba ngoon dañu koy defal. Moom bu dul yor dërëm sax, ñun suñ soxlaa dañuy jox quoi. Maa ngi koy sant bu baax. Bu may wax si moom sax mooy loolu. Xol laay waxee si moom quoi, parce que dafa sonn si ñun quoi. Wóor na Yàlla, man su ma demee ba delluwaat si làmb sax, jëmmam moo tax, mais man bàyyi woon naa làmb. Ama jëm mii moomu woo, kaay bëre, kaay bëre, xam nga, ma dugaat si làmb. Maa ngi koy sant bu baax, sonn na si ñun de, wallahi. Moo tax ñun bu ñuy wax si moom duñ waxee sago quoi. Ñu ngi koy sant bu baax suñu yaay, di gërëm waa Morola yëpp tamit, ñoom it sonn nañ si ñun bu baax.
Dafa xaw a doy waar ndax diggante yaay ak doom moom dafa nekk complicité boo xam ne kenn mënu koo expliquer. Ñu ngi ciy jégaluwaat bu baax a baax a baax ci point bu ñu dugg, ndax point bu xaw a sensible. Léegi ñu ñëw tuuti ci arène bi, sa premier combat arène, ndax métti woon na ci préparation?
Premier combat métti woon na kay, métti woon na préparation, parce que boobu xawma làmb quoi. Boobu dama doon fowee mbapat nii, xam nga, ma bëre gaay ñu jëm tamit ba amatuma ko ma bëreel. Après ñu ne ma instant yi jeex na quoi. Man ñu bëri dañoo comprendre, mais ba may déposer licence damaa yokk benn at, boobu 17 ans la am. Ma rampe si mbapat dem ba amatuma ku ma bëreel. Bëri naa stade Ndiarème, billahi, lambu banlieue bëri naa, billahi. Damaa fël rek teel a rampe, wóor na Yàlla, parce que ñun bëre Yàlla def na ko su ñun xawma lan la, mais ñun mbër munu mbër fu mu ñu daan daa jaar daan ñu rek dañ naan Yàlla moo ñëw, mais gisuñu ñun lu mu nit di bëre rek te munuñu ko. Ma sonn si mbapat, xam nga, ma dem ba amatuma ko ma bëre. Sama premier combat maa ngi ko bëre si jour combat Lac de Guiers Papa Sow. Dama yokk benn at bëre ko, te ki ma doon bëreel moo ma mën, moo ma ëpp fuuf, ñëpp dañ ni moo ma mën, mais dama ne leen comme mënatuma bëre mbapat, bàyyi ma dem arène. Ñu bëre ko, xam nga, ma daan ko si 19 secondes.
Comme diggante kan la woon?
Lion Rouge bu jàmm gën moom laa bëreel. Combat boobu mu ngi ma fekk ikiri Waalo Géejawaay. Maa ngi nuyu Alioune Seye Junior, Alioune Seye 2 ak coach Arona Sall, ñoom Lac de Guiers 1, Lac de Guiers 2, xam nga, ñooñu yoroon ikiri Waalo, du ñu daj loolu met. Man ba ma fay bëre lu ndaw laa, ñoom sax dañ ma ñeewantal. Billaay, dañ ne ma: "Yow mi, est-ce que mën nga bëre arène? Am nga 18 ans?" Man leen am naa 18 ans. Père Lac de Guiers na ma indi sa carte d'identité, ma indi ko, mu nekk 18 ans, ma xam li ma xam rek nopp, mais sama date naissance boobu 17 ans la am. Mooy loolu, ma jaayante ko, xam nga, dem am si ndam aussi, ñoom ñëpp ñu kontaan, wax dëgg Yàlla.
Mais lan mooy problème mu entre Dofu Diaz ak waa Diamaguène? Parce que gis naa ne say adversaires yu si ëpp biir Diamaguène lañ bokk. Luy problème?
Non, ñoom ñoo bëgg lool rek. Ñoom seega samay at bi ñi ma fa bëreel sax waroon naa ëpp nii, waroon naa ëpp nii quoi. Ñoom combat ku ma si bëreel daan la, su ma si jugee keneen day taxaw, mais keneen kooku buñ ko doxee ba mu dem ba des lu dul bëre, ñi ko yor dañ naan ko bu ko jël, dellool avance. Wóor na Yàlla, mais ñi ma ñoom daan naa fa quatre personnes, benn personne moo ma fa daan. Waaw, mais ñoom presque ñoom ñoo bëgg di bëreeg man quoi. Man sooy xool man suñ combat yi ñii taxaw yëpp du jóge si man. Man damay xëy rek ñu woo ma téléphone ne ma diw de moo lay laaj, nee na yéen ñaar lañ bëgg, ma ne ko jëlal avance. Matar daf may woo rek ne ma diw moo lay laaj, ma ne ko jëlal avance. Parce que waa Diamaguène ñoom ay bañkat lañ quoi. Ñoom boo fa daanee nit, ñoom dañuy bëgg kut kaa kut feree na la. Moo waral loolu quoi, moo waral loolu. Mais waaw, dañuy bëgg feree na la quoi. Te aussi tamit ñoom bëreeg man da leen di neex quoi, parce que Diamaguène dama faa mbapat nag, dama faa mbapat, dama faa bëri tournoi. Man Diamaguène bañ may xam boobu bëreeguma arène, bëreeguma arène quoi. Mooy loolu moo tax xam ma rek ñoom dañuy bëgg di bëreeg bañkat quoi, ndax xam nañu man tamit bañkat laa, te ku ma daan tamit dina am fu mu la yóbbu si làmb.
Kon que yow ak waa Diamaguène règlement de compte.
Non, règlement de compte la. Yow waa Diamaguène, man mii maa njëkk a tax maa njëkk a indi dër bi boobu. Man maa njëkk a indi dër bi Diamaguène. Ba may bëreeg Lion Rouge, Lion Rouge kenn daanu ko mbapat, amul ku ko mën a daan. Mu ñëw arène ma daan ko. Ñu jóge fi ñu jox ma kii nu mu tudd Nderaan, ma daan ko. Ñu jox ma mbër, ñu jox ma Mbay Xadaa, ma daan ko. Wóor na Yàlla, damay bëreeg Mbay Xadaa nag, boobu dër bi mu metti la.
Jaama gën yëmbal di defante lu metti. Biñ demee, waaw, biñ demee signature ba dafa metti. Xam nga, ñu jaayanteeg ñoom, xam nga, ñu ñuy teg lu metti, ma jaayante booy wax man leen làmb ji ndam laa si am. Ba Yàlla def lu muy def, ma am si ndam. Billaahi.
Léegi jamono ji yaa ngi toll si ñaata combat?
Man maa ngi si 12 combats. Maa ngi si 12 combats.
12 combats.
Waaw, 12 victoire, huit victoire, quatre défaites. Moom laa am. Mais man sama carrière lu bëri dafa retard quoi. Ndax dama bëre tegle six, cinq victoire, gars yi nangootuñ bëreeg man.
Am problème adversaire.
Adversaire buñ ma jox day bañ. Même jàmm ngën foofu sax du ma waxtu, mais am na adversaire yu ñu ma proposé woon, ñu dem ba lii après ñu delloo avance mu metti. Léegi nag après man dama obligé jël ñi nga xam ni ñoom ñoo ma ëpp ngemb, ñoo ma ëpp dayo, ñoo ma ëpp lépp, mais dama obligé jël leen pour bëre, pour bëre quoi, parce que dem naa ba samay naataango kenn nangul bëre ak man ndax victoire yi ma tegle. Après si laa dugg si ay risque, risque yooyu nag après mu metti. Lamb yooyu ma jël nag da doon metti. Après nag ma jëlee si defet nag, xama après si laa ne xama mbër bu xamul defet bu daanoo rek day siisu, xama si laa reculer nag. Man defet moo taxoon ma bàyyi làmb, ma ni bàyyi naa làmb, wóor na Yàlla. Gars yi wax wax man leen, parce que man suñ ma bëree nii ñu daan ma, néeg bu ma ñëwee kër gi ba dugg si néeg bi, wallahi xanaa dem duus moo ma fay génnee, mais du ma demaat fenn. Pour ma génn nit ñi gis ma, mun naa toog weer si kër gi kenn du ma gis. Léegi nag loolu noonu ak say supporter, xam ma, ma ni man bàyyi ma bàyyi quoi, parce que man su ma demee daanu sam booy ni ñuy xataraayoo, xam ma, moo taxoon ma reculer si làmb, wóor na Yàlla. Mais nekkul dara. Ñu bëri nag ñu ngi foog ni leneen la, mais nekkul dara. Doon bañkat ak bañ defet moo taxoon ma daw làmb. Waaw, mais instant yi nag boobu xale laa, mais instant yi xam naa lu bëri, parce que dem naa ba xam ni daanu ak daan ñoo ànd. Te da ngay gis mbër bu tegle cinq défaites, teewul tay la gën a am courage. Kon man mi tegle ay deux défaites, waruma toog ne dootuma bëre. Léegi nag bi ma demee nag ba gaay yi dugal esprit boobu sama bopp, ci laa xamee ne làmb nii la quoi. Ma préparé waat dem entraîner.
Ok, léegi nga jóge sa dernier combat, su ma jëm yaa ak Njaay Waalo. Waaw, nga daan ba pare am kàddu boo doxee, nga ne sa diggante ak Zoss 2 lu gars yi war a tëgg la. Pourquoi nga def choix bi ci Zoss?
Waaw, choix bi nekkul woon dara, fougue de jeunesse la rek ak doon bañkat, mooy li ma la wax rek. Parce que Zoss, xam nga rek, envoyé daa doon def benn signature, ñu daje ba xam mu am kàddu ñu mu ko sànni quoi. Mais heureusement ba Ama Dia nekkul ragal quoi. Après ñu lii noonu bi Ama Dia ñëwee nag ñuy waxtaan noonu mu koy wax. Après bi ko Ama Dia wax brisement damaa siisu, damaa siisu quoi, parce que man même bu dul dara sax bugguma man ànd ak nit sax nit di wax ak moom kàddu yoo xam mooy loolu. Léegi nag ma denc loolu, te nag ba tey maa ngi ko denc. Te Zoss moo yabal kii de.
Ah?
Moo yabal kii de, parce que nee na porte bi moo nekk nii. Waaw, moom na mooy li ma wax si booyami vocal rek. Nee naa ko instant na préparé quoi, te xam ni mooy loolu. Bu daanee combat bi xaw ma lu siy xew. Yaa ngi comprendre? Mais bu si génnee na xam ni maay taxaw, te mu xam ne ki mu yabal nii nii nii. Non, dama koy feree ne du yàgg sax, incha Allah.
Actuellement yaa ngi dégg mal
Maa ngi dëgg ma calki calki laa war a bëreel, moom lañ yabal. Ñoom dañuy yable rek, ñoom dañuy yable rek. Waa jaama gën dañuy yable rek. Mais nañ xam ne ñi ñuy yabal, si kiñ leen yabal kooku dafa danger, du maye dara. Man du ma ñebbe kenn.
Kon jamono ji gëm nga ne da ngay pousse calki pour am Zoss?
Damay pousse calki am Zoss. Te Zoss bu ma jógee si moom liis na taxawaat quoi, taxawoon na benn yoon. Ye amul, na taxawaat, na dëggal boppam. Man combat bañu ma si dara, bu leen neexee ñoom ñëpp nañ ngembu calki booboo may gënal sax. Bu ñëwee ma toroxal ko incha Allah.
Kon Seydou ba léegi yaa ngi ko teg jàmm.
Yàlla xam na ko, déggoo lu ma la wax, man sama carrière yëpp bu leen neexee nañ rangeloo, naa ko defee jàmm gën lépp mooy lool. Bu ma paree rek nañ teg keneen, dinañ xam ni gentleman bi lañ fi fekk, chef de bande bi amul leneen. Te chef de bande bu dul dee cooki fin la. Wallahi ragaluma lool de.
Modou, waa jàmm gën am na problème, parce que man dama daan gis mbër bëri écurie bi, bëri écurie bële, mais boobu ba léegi nii ñuy gis à chaque fois problème bi yëpp ci jàmm gën lay féete quoi.
Waaw, parce que ñoom ñoo woote lool rek, ñoom ñoo woote lool, parce que ñoom ñoo woote dër bi yëmbal jàmm gën. Te xamuñ ni ñoom saa chaque année ñoom ñoo may taal, saa yu ma suuloo rek ñoom ñoo may taal. Kon ñoom samay njiit laay lañ quoi, mooy loolu. Billaay maa ngi leen nuyu bu baax nag, di leen ñaanal jàmm quoi, xam nga. Mais bàyyiwuma fa kenn, barki Yàlla, bàyyiwuma fa kenn. Mais maa ngi nuyu kenn ku si mel ni Laurent.
Laurent jàmbaar la quoi. Laurent borom yoon la, maa ngi koy ziar bu baax parce que champion la quoi, parce que damay dégg yu bëri, amaana maa ngi moom musuñoo gise jàkkaarloo, mais man damay dégg ay message am, ay vocal am. Ba ma toogee bëréewuma, wallahi moo vocal Ama Dia ne ko: "Ama Dia, waxal Dofu Jaas mu ñëw bëre." Kon loolu jàmbaar dëgg moo koy def quoi, wallahi, parce que moom xam na samay qualité te xam na mu bu baax a baax. Maa ngi koy ñaanal jàmm quoi, wallahi, parce que yi muy wax si man dafa rafet te ku kuul la, ku baax la. Maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal moom Laurent, lu mu bëgg si carrière am Yàlla na ko Yàlla defal, parce que man sama digganteeg moom, amaana yi muy wax si ginnaaw yooyu noonu dama koy dégg mu rafet quoi. Tolloon naa ay jamono mu metti trop, gisuma nit, moom mu vocal Ama Dia di ma gëstu, di ma laajte, xam nga. Kon kooku bëgg na nga nekkaat li nga nekkoon quoi. Maa ngi koy ñaanal jàmm quoi, Laurent, waaw.
Ñu jékki-jékki temps yële gis nañ nga def benn sortie, nga wax ba ne ndeysaan da ngeen di xëccoo uniquement pour xool ki njëkk a teral maire bi. Ba na sax ci biir xëccoo bi sax bu la tëggaloon combat yow Ama Dia da ngeen di bëri. Ñu jékki-jékki gis Abdoulaye Diop Khass boole leen. Coow li bëri woon loolu, am na sax ñu ko gëmutoon. Nu gis yéen ñëpp ngeen di génn kër ngeen xëccoo ñaari mais la ma waral làmb
Non, naas loolu noonu gars yi ñoo ko foog ay kaf rek, mais nekkul kaf si ñun ñaan ñëpp. Parce que loolu ñun dañ koy jaayante. Wallahi ñun dañuy xëccoo ku njëkk a teral maire bi. Xam nga mooy li Ama Dia wax rek, moom moo koy wax, moom nee na làmb amul nday ak baay. Te combat bi Yàlla moo def nag mu fees dell mu yàqu, mais dañ ko doon bëre dëgg.
Kon saa jaaxal ni.
Moo yow ñun ko foofu ñu de gaay nag ñu bëri ñu ngi foog ni niñ do, billahi dañ doon làmb, Yàlla xam na ko. Amul fenn fuñ toogee sax ku ne naan diw lii wala lii. Làmb ji bi ko Ablaye Diop Khass taxawee ba nim jeexee, maag Ama Dia waxuñu.
Ku ne parce que
Billahi nekk si làmb ji. Barki Yàlla ma xëy dem Barñi, moom mu génn, ñu dem nekk si làmb ji. Waaw, parce que Waaye parce que ñun maire bi moo ñu gën a lépp.
bi toll na foofu.
Ñun maire bi moo ñu gën a lépp. Déggoo lu wala arène bu ñu tëggaloon làmb fay ñu, wallahi dañuy bëri.
Déedéet.
Wal billahi ñun suñu àdduna instant yi nu ñuy def ba tekki dimbali maire bi. Kon lépp lu ñoo xam ne nii day dugal xaalis si kër gi rek pour taral maire bi dañ koy def. Làmb mooy li muy wax rek, làmb amul nday ak baay quoi. Amul nday ak baay. Diop Xaas, ñu ngi lay ziar bu baax suñ papa ji, di la wax ni ku baax nga, wax dëgg Yàlla. Defal nga ñu ay teraanga bu baax a baax a baax. Gis nañ tamit teraanga yu ñu defal, parce que li nga def Yëmbal loolu dafa rëy, day boole quoi. Bañ na ko ba boo gisee li tax amul rek da nga xam ni yéeneem la, parce que foofu ni mu feesee dell kenn xaju fa. Kon da nga xam ni Yëmbal jàmm rek ñoo fi xaj quoi. Di wax yi mobilisation Yëmbal, ñu ngi leen di ñaan Yëmbal képp kuy bëre rek, xam nga comme niñ mobiliser woon keroog, ñëpp xam ni mbëru gox bi mooy bëre, ñoom ñëpp ñu mobiliser wu dem stade quoi. Mooy loolu. Maa ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm.
Mais sa téere bu 45 xanaa Amady delloo na la ko.
Jamais jël naa ko. Téere bi kay déggoo lu ma la, téere bi fi ma ko denc sax ñameetuma ko, ndax damay waaj combat. Téere bi da kaa wër ba sonn gisu ko. Keroog bi ñuy bëre ji ne téere bi dama kaa profité, biñ ne suba la ñuy bëre ji, su guddi si samedi bi laa ko jël takk, ndax xam naa ni moom lay wër.
Te téere boobu day def effet.
Téere bi gisoo ba ma ñëwee ba ñëwaatee fii bay tekk damaa daw nëbbatu. Moom xàmmee na ko, bu ko gisee da koy jël. Wóor na Yàlla. Téere bi kay du ko laala di, téere bi maa ko moom. Waaye yow bu ko gis alalu jàmbur nga bëgg kaa nangu si borom.
Wax dëgg Yàlla.
Jël nga ko si borom, Yàlla suturaal la nga tegle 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 kay. Jëlal affaire jox ko borom ne ko am léegi demal. Mais mu ne du ko joxe, ma fokkati ko.
Kon maanaam moom bu yëgul na jël ko.
Yëgu ko de, dafa jógee moo buuse ñoo bëre.
Waaw.
Biñ bëree noonu Yàlla def li muy def, mu ñëw si kër gi. Mais xam nga mbër bu daanoo day gedd lépp.
Waaw.
Du si bàyyi xel. Moom tekki na téere yi ba ñuy réunion, man maa ngi dem si bagage yi di jeex téere bi. Ba ma jeexee ba gis ko fekk maa war a bëre, laa xam ne am naa ndam. Laa ne alhamdulilah, la ma doon wër ay at a ngi nii, ma jël téere bi dem weer ko sama néegu yaay. Bàyyi tis bàyyi wu si sax xel.
Mais est-ce que dafa tamit tojul téere bi?
Ah non, téere boobu defet, téere boobu du pour defet, téere coow la.
Ah ok.
Téere coow la, téere boobu da lay téye. Xam naa li man bi ma ko jëlee man ñu defaral ma ko, man xaw ma lu muy njëriñ. Mais ba ko Ama Dia daare laa xam ne téere bi am na soxla, am na njëriñ quoi.
Mais kon téere bi Ama Dia la jig.
Moom la jig, non jig nañu. Parce que xam nga des fois gàllaaj mën nañ la ko defal mu bees, mu bees rek nga takku ko du def effet. Bu demee nag ba yàgg lay def effet. Waaye man nag moom téere ba ma ko takkee man dama see daanu. Dama see daanu, ba ma daanoo nag moom mu ñëw buub yëpp ngemb baag yëpp yóbbu. War a bëre ji samedi, mu dem bëre samedi daan.
Léegi nag ma koy laaj affaire yi, mu ne mukk. Léegi yow doo ko gis, du ma ko sax gis. Mais bañ bam daanoo nag gedd affaire yi, si laa dem jël téere bi. Instant nag moom du si gaaw jotaa bu yaboo gaa yi ko yor, ñu ko yor ay ñoom Tata Diop, Tata Diop Fall neen day dem pelent. L'essentiel téere bi mën naa leen ko jox, mais xaalis bu bëri lu wóor moo koy génnee.
Lu leer ko jaay pare ko.
Téere bi instant si mbuus bu ñuul laa ko takk ak beneen mbuus bu xonk, te fi ma ko dugal kenn du ko gis. Téere boobu de xoola moo ma gënal sax sama bakken. Lu leer laa leen wax. Yii téere boobu gisoo coow li. Gisoo coow li.
Nanguwaan nga bayre.
Waaye yow nanguwuma bayre bi. Waaye yow instant kay téere bi moom rayante rek. Du ko gaaw a gisaat de.
Non, am soxla na la ko nag, mais dama ne da ngaa xewaat.
Non, damaa xew instant maa waaye instant maa xew instant gars yi man la ñuy bégee, damay romb ñu naa ma Dofu Dias, te bu njëkk dañ daan ànd Ama Dia rek ngay tudd. Mais maa ngi ko siy sant bu baax a baax, ndax instant moom si wërsëgam laay dund quoi. Maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax, parce que ku bëgg li ma nekk nii ku ma ko yéene la wallahi. Te dama yàgg a poussé naa ma Baye Niass entraîner, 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 parce que boo entraîner rek di nga ñëw. Mooy loolu, Yàlla defal ñu jàmm tamit ñu entraîner, xam nga mu poussé ñu combat bi ma bëre nii nii lim si daj, billahi dafa yëkkati xaalis bu bëri, lu ma soxla moo ma koy defal. Ticket yi moo ko jënd si xaalisam, ñaari bolog yëpp moo ko jënd si xaalisam, wóor na Alxuraan. Te fu may dem moom moo may jox paas, du ma tànkamlu si dara, wóor na Alxuraan. Moo tax man su ma ko xalaatee rek dama naan instant jom rek moo ma war, parce que ñu bëri bëgg nañ mag ju leen ñu soutenir comme noonu, xam nga. Maa ngi santaale sama mag El Hadj Diène bu baax a baax a baax, parce que mooy suñu taaw yaay, mais mooy suñu pap, day sonn si ñun billaay. Ku si mel ni Dora ak Omar Sarr ak Mal Sane, Mal Sane sama grand la, Séeri Nogay, xam nga, ñoom grand Vandam yëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen wax ni gis naa ni ngeen sonnee si man bu baax kay. Mooy loolu, waaw.
Ñu amoon benn rumeur bu ñu déggoon après combat Boucher ak Ama Dia, ñu ne bu combat bi jeexee Ama Dia dafa fekk ñu organiser réunion, xaw ma, je sais pas, coow am si, ndax da ngay dëggal?
Waaw, loolu dëgg la, réunion boobu dëgg la, waxoon am na fu ma ko waxoon sax, dëgg la de, dëgg la de.
Kon loolu c'est réel.
Non, dëgg la, dañoo biñ jógee làmb ja lañ ñëw mu daanu noonu, ñu taaj ko di réunion, xam nga. Mais moom lu waay wax dalay tontu, lu waay wax dalay tontu. Léegi nag ñun après si lañ comprendre ne Ama Dia mook staff bi yëpp dañoo am problème, mooy loolu.
Avant combat?
Non, bi mu bëree ba daanu ba ñëw, xam nga, daa daanu toog, gaa yi ñëw di réunion, xam nga.
Est-ce que réunion bi def nañ ko au bon moment tamit?
Non, moom loolu la wax, moom tamit li mu wax si benn côté dëgg la quoi, parce que moom day bëre di daan di def ay faay, bu ñëwee day sangu, gaa yi yëngal mu jeex. Léegi nag li tax mu daanu nag, gaa yi def réunion si saa moom, loolu moo ko tuuse. Moo tax lu waay wax rek mu ne la bu ma daanoon doo ko wax. Wóor na Yàlla, ku wax mu ne la bu ma daanoon doo ko wax. Bilaay, réunion noonu la tasee.
Non, moo nekk dëgg nag, na ko gaa yi bàyyi.
Jàmbaar la quoi. Non, calki lu ma koy wax mooy na waaj rek. Waaw, na waaj rek, comme gars yi jox nañ ko lépp, na préparé rek, te liñ ko jox mu téye ko bu dëgër, te mu ñëw, bu ñëwee mu appliqué ko, na dëggal boppam. Man lool rek laa koy sant.
Na Calki dëggal.
Waaw, na dëggal boppam rek te ibbi bët yi nag xool, comme daa xaw a mooy lool, na ibbi bët yi xool rek te xam ni Dofu Dias moom du ma ko reculer, du ma ko dawal paa, te fu mu taxaw ma fekk ko fa. Wallahi bu yaboo mu aj gaaram préparé.
Bu paree samp jaar.
Wallahi bu sampee jaaga ma dóor ko mu daanu. Maa la ko wax fii nag. Mbër bi la, man nekkatu moom kooku de, mbër bi moo ñëw. Mbër bi, xam nga mbër bi, mbër bi moo ñëw. Déggoo lu ma leen wax, dama naa leen wax góor gi surku baay nii te seexal nañ ko, munoo leen comprendre nag. Man dañ ma tëj suruku instant dañ ma génnee pour ma def effet, du ma maye ñebe. Leer laa la wax, dëggalal sa bopp. Li la gaay di gëmloo nga gëm ko yow sa bopp, nga dëggal sa bopp. Tapet nga, doo xeex. Bu at bi soufflé boo xeexee ma duma la daan la. Wallahi te boo bëree ma daan la jël bu ñàkk fayda.
Ak li mu bëree moog déranger.
Billahi, waaye kooku lu mu fa bëre? Calki lu dul gëm mu sànni ay ku la fa def, loolu làmb la. Bëre te fe sa bakata yi nga téye ko nag, dégg nga. Tàmm nga saa yoo bëree di génnee bakata, balaa moo arbitre balaa ngeen a soufflé na jël torson ñandu, nga ñandu ba set. Saa yu bëre di génnee ay bakata, loolu du làmb quoi. Sa bakata yi na nga ko téye, wala boo ñëwee ba si buntu ba si oto balaa ngaa wàcc nga ñandu. Mooy loolu, du ma bëree kenn ay bakataam di ma laal, lu leer laa la wax, waaw.
Jërëjëf, mbégte la woon ak kontaan ba toog ak moom. Dèjà mu doon ko oyof, doon ko baax, doon champion boo xam ne na ko làmb bàyyi xel, comme ni mu ko waxee rek, làmb da koo yaakaar, famille da koo yaakaar, te la plupart genre yi mel noonu noonu bu leen jàppale dañuy am lu bëri. Di woowaat bu baax autorité yi, tax mbër amul lu dul ku ko jàppale. Autorité yi nañ ñëw jàppale seeni doom, nañ ñëw jàppale seeni rek.
Ndax heure bu ne soxlaa ñoom dañuy génn joxe seen ñaq ak seen doole. Dafay war nag ñoom heure bu soxlaa ndimbal, ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ doon xeexal, nu ñëw taxaw si combat bi jàpp ci. Ndax mbër amul ku ko jàppale, ndax préparation combat dafa métti. Nee naa daanaka sax li ngay fay avance boo ko defee ci préparation mystique rek ak yeneen préparation yi mën naa ne day jeex. Ba pare ndax da ngay préparer combat sax amal ay sëriñ boor, te loolu yëpp pour mu mën a jeex il faut nu am ku leen di jàppale financièrement. Di gën a woowaat autorité rek nu jàppale baax seen mbëri dëkk, seen mbëri gox. Ndax jamono ji am nga xar?
Non, amaguñ xar, nañu gaay may xar. Mooy loolu. Man même buñ ma mayul sax nañ may Ama Dia rek. Waaw, ndax xar yi benn la. Buñ mayee Ama Dia rek mel na ni man lañ may quoi. Waaw, ndax ñoo bokk benn kër. Te xar bi bu ko rayee it ñoo koy bokk. Mooy loolu, amaguma xar de. Jóob xaas, Jóob xaas, jëndal ñu xar. Waaw, jox nga ñu xaalis nag bu bëri, mais jëndal ñu xar quoi. Waaw, loolu lañ bëgg, waaw. Nga jox ko Ama Dia. Waaw, may naa ko xar bi, mais combat bi dañ koy tëggaat de.
Waaw, loolu foog ñu
Non, combat bi jeexul de, dañ koy tëggaat incha Allah, dañ koy bëre de.
Loolu moom demande nationale.
Waaw kay, demande nationale la, te bugguma sax ñu bëree ko fii de, arène nationale laa bëgg ñu bëree.
Arène bëre dóor.
Arène bëre dóor. Nañ ñu jox xaalis ñu bëre. Man buñ ñu fayee dañuy, Yàlla xam na buñ ñu fayee dañuy bëre. Promoteur yi yéen a ngi may dégg, bu ma jugee si combat bi nañ ñu dugal si beneen journée maak Ama Dia.
Mais du leen fay ngeen combine?
Non, combine maak Ama Dia duñ combine, nañ ñu fay xaalis ñu bëre. Ñun maire lañ bëgg a dimbali. Wala wa ilaa ñu jënd ko dara tegal ñu ko, buñ ko ku daan yóbbul ko maire. Loolu la rek, wallahi. Dañuy bëre.
Bëgg jël yóbbu ko.
Ku nekk ay bëgg a jël yóbbu ko. Billaay buñ bëree na ma koy daan. Bu yaboo yéen fans Ama Dia yi nekk si TikTok bi di xaanju di am loolee ni teg. Combat bi teguma ko si suuf de, maa ngi si ba tey. Leer laa leen wax. Ama Dia bu yaboo mu waaj te xam ni maa lu may entraîné ñaar laa koy def. Waaw.
Kon Ama Dia yaa ngi ci problème. En tout cas dafa jàpp mi ngi sa kaw. Bay boo nga teel a préparé wu nag. Di am mbégte la woon ak kontaan ba kon ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk internet.
Waaw, ginnaaw may tàggoo maa ngi leen di sant bu baax. Waaw, ndax yéen it mënuñu leen fay quoi, Demba. Billahi Yàlla xam na ko, man sit yu bëri billahi bëggoon dañ may woo nii man leen wool Ama Dia. Ama su waxee man ko noonu, mais yow dangaa nekk koo xam ne damaa gis ni dangaa baax xam nga te dangaa am yëg-yëg. Te amaana bu fekkoon Ama Dia bëggul ñu toog tamit du ma du la jox sama numéro xam nga. Maa leen sant bu baax parce que man sama lépp Ama Dia la, sama lépp moom laa ko jox. Moom moo ma naan defal ma def, bàyyil ma bàyyi, parce que moom moo ma won loolu quoi. Maa ngi koy ziar bu baax, di laan ziar bu baax a baax, di gërëm ku si mel ni Góora Innov. Góora Innov mu ngi yor benn place marché Fatou Doumbouya comico xam nga, ñu ngi ñaan gaay ñu fay dem di jënd di ko jàppale, doom yaay ngañ demba quoi xam nga. Di gërëm waa ñaax yëpp, waa àllu baay ñaax, ku si mel ni ñoom Yacine Sarr, waa Tus Tasar xam nga, ak Penda Law ba xam nga. Maa ngi ziar ñëpp, fan si club bi fa ne yëpp. Maire Fatou Doumbouya, combat bii di ñëw dama bëgg nga jàppale ma, jëkkati xaalis bu bëri jox ma, loolu laa bëgg parce que yaay suñu yaay, yaay suñu lépp. Parce que yow Modou Lo gis nañ si yow yaa ko njëkk a taxaw jàppale ko Modou Lo, te yaay dëkk yëmbal marché Fatou Doumbouya xam nga. Di la ñaanal marché bi li nga si bëgg yëpp Yàlla na nga si am, parce que moom moo ma jox foofu place ma teg fa sama rak. Maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Di gërëm ñoom moot jongu xam nga, ñoom alu sama grand la quoi, day sonn si man. Ku si mel ne alu day yëkkati xaalisam di ma jox, di ma conseiller lu baax lu mu xam daf ma koy waxal. Ku si mel ne alu maa ngi lay ziar bu baax. Gars yi nee nañ nag nga wàññi set bu ëpp bi quoi alu, parce que yow ku la xool mooy loolu, doo wes wes, jàmbaar nga alu. Maa ngi lay ziar bu baax, di gërëm gars yi fa nekk yëpp marché Fatou Doumbouya, ndax man comico mooy sama lépp. Quartier Baas laa juddoo, waaye marché Fatou Doumbouya ñaax liñ def si man wallahi dafa bëri quoi, munu ma def dara te duma leen tudd. Ku si mel ni Nduura Seen, Nduura day sonn samay làmb moog yaayam bàjjanu gox, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ku si mel ni loxo borom ceeb yu neex yi, waxoon naa la gërëm, gërëm naa la loxo. Lu ma lekk lu neex su ma ñëwee si kër gi xoola day mel ni falaa dëkk, day yëkkati di ma jox. Billaa waa kër googu munu ma leen a fay, waa ko ñoom Nduura munu ma leen a fay. Maire bi maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax, bàjjanu gox bi xam nga. Di gërëm waa quartier Baas Firi Live, ku si mel ni Liiru Jaan maa ngi koy gërëm, day sonn si man bu baax, day yëkkati xaalisam di ko def si man. Lamine Kolomel ak Issa Pouye maa ngi leen di ziar, sama idole bi xam nga. Di nuyu waa sama staff bi, ku si mel ni Palin Omar Naar xam nga, Zilo sama doom nday, kooku waruma toog sax di ko sant, mais ma sant ko. Ku si mel ni booy ndaw yi sama tooma dof jaar numéro 2 xam nga, ak Babacar bi ñuy dem bëre ji maag Ama Dia dañoo blessé.
Moom dafa blessé ak beneen booy bu dëkk Tëliba, turam moom laa jàppul, dafa blessé. Maa ngi leen di ñaanal yàlla na leen Yàlla defal jàmm, parce que ñoom ñooy sonn si ñun quoi. Mooy ki yor sama TikTok bi, doom yaayam, booyam mi la quoi. Fu ma jugee dañuy jug, ñuy dem ba yàgg sareet bu këpp, ñoom ñu gaañu si gaañu yu met. Maa ngi leen ñaanal yàlla na leen Yàlla defal tan quoi. Di gërëm ku si mel ni Doora. Doora munu ma kaa fay, sama mag la aussi, day sonn si man quoi. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko wax ni combat bii di ñëw sa loxo laa ko teg. Séeri Ndayloo, Ndayloo moom munu ma kaa fay. Wallahi lenn rek laa ko mun a fayee, may am jabar may ko njëkke, te si kàttanu Yàlla dinaa ko def, parce que ba ma nekkee xale ba tey di bëre mbapat, chaque regroupement day jënd, damay jëndal ceeb, jëndal ma duuliñ. Dem naa ba làmb kenn déggatuma, mais teewul damay anniversaire mu yëkkati gâteau indil ma ko. Su ma demee këram Ndayloo day yëkkati xaalis bu bëri jox ma. Man maa ko yëkkati may ko Doora, man maa ko yëkkati may ko sama mag, parce que xam naa ne sama mag ju baax laa ko may. Di ko ñaanal liñ bëgg si sëy bi yàlla na leen ko Yàlla defal quoi. Ku si mel ni këy si, këy si rakku Doora la. Dama dem atelier mu yëkkati xaalis jox ma, xam nga, yëkkati tisi jox ma, ne ma solal demal nga defee ko émission. Maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko wax ne combat bii di ñëw, oto yi yow laa ko sas, tabaski bi yaa ngi liggéey këy si, oto yi yow laa ko sas, bu yoboo nga jàpp si bu baax a baax. Di gërëm tamit waa terrain central quoi, ñooñ dañuy sonn si man quoi. Ñoom dañuy yëkkati, dañuy ñëw écurie ba di ma jàppale, di yëkkati seen xaalis di ko def si man quoi. Maa ngi leen sant bu baax a baax, di jël nuyoo di ko teg si loxo coach, xam nga, ak booy fa nekk yëpp. Ibu Waali maa ngi koy teg sa loxo nuyoo bi. Maa ngi wax combat bi dama bëgg Ibu Waali nga wax gone yëpp ñu mobiliser woo, xam nga, ñëw stade jàpp si. Ku si mel ni Mama Boti, maa ngi lay ziar bu baax, di wax gaay na gaay yëpp dem salon Mama Boti, moom sama jarbaat la, sëy mooy yaayam, sëy jenn. Maa ngi wax gaay nañ dem si moom, xam nga, ñu jàppale ko. Maa ngi gërëm nag ñenn ñoo xam ne fii lañ dëkkoon, ku si mel ni Siré Dia, Kalidou, Seydou, Siddi, ñoom ñoo nekkoon fii, ñu nekk ay xale, ñun ak ñoom ñuy entraîner di bëre, Yàlla def ñu tuxu. Xam nga, ñoom neen jibi maire Bintali aw ma fayam. Ku si mel ni Fañang jaaw, sama combat gëj nga see dugal sa loxo, combat bi bëgg naa nga jàpp si, jëndal ma borok séeré Aysa madame Ba. Maa leen ziar bu baax a baax, bëgg naa combat bi jaaw ngeen jàpp si bu baax a baax. Waa Nouakchott ñoom maire neen jibeeg ñëpp maa leen ziar bu baax. Di gërëm koo xam ne nii kenn la si man, muy Barabadiane, dafa takk soxna, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal li mu bëgg si sëyam bi yàlla na ko Yàlla defal quoi. Maa ngi gërëm Abdou, mu ngi nekk Espagne, kooku tamit bëgg naa mu dugal loxoom si combat bu baax a baax, parce que jàmbaar la. Ku si mel ni Issa Laay, Issa Laay borom mbeddu Faas, maa ngi lay wax combat bi sa combat la, yaag jooj jooj, maa ngi lay ñaanal jàmm yaag sa séeri bi. Waaw, jooj dafa takk jabar keroog mu doon ngénte dew ma. Maa ngi lay wax ni sama combat bii nii na nga si jàpp bu baax a baax. Combat bii nag maa ngi siy woo waa Yëmbal yëpp, quartier Basse Firi Live. Ku si mel ni Jantal Mara day sonn si man. Jantal, combat bi sa combat la, yaag Dun Sal, Dun Sal, combat bi sa combat la. Ku si mel ni Baye Fall tamit, Baye Fall calki bu yaboo nga xam ni combat bi Baye Fall moo may indi. Bu ma waxee Baye Fall nag dofoo, xam nga Baye Fall bu baax moo may indi, te dinaa la jàpp daan la. Maa ngi ziar waa Yëmbal rek, di gërëm suñu waa kër. Ku si mel ni sama séeri Penda, Penda baax ginnaaw, ñaari Penda moo fi ne, Penda bu Ama Ja ak beneen Penda bi, munoo wax benn Penda. Penda baax ginnaaw la séeri maju, ak Penda bu rafet séeri Ama Ja. Ku si mel ni yaay soxna, maa lay sant bu baax a baax, di ziar Galan Aari Yaro, Galan Aari Yaro day sonni saman bu baax. Di gërëm waa Morala, waa Morala ñoom dañuy sonn si ñun, ñun ay séeréeru Morala rek. Bëgg naa combat bi yéen ñëpp ngeen ñëw, ngeen mobiliser, xam nga, ñëw. Maa ngi gërëm tamit Déranger, Déranger ambassadeur Farba naataange, maa ngi lay woo combat bi, damaa bëgg nga mobiliser enjeu yëpp ñëw, ñu dem jàpp bërë bi daan ko. Di gërëm sama waa mafia bi nga xam ni ñoom ñoo ma jël en charge si combat bi, muy Bib Diop, Diop 2 ak kii Saabu Ndaw. Instant sama mafia moo nekk noonu, ñoom Bolo, Bolo Sigil, Poutine, ñoom dañoo ber seen mafia, ñun ñu ber suñ mafia. Diop 2 sama mafia la bokk instant yi. Combat bi xam nga ni ñooñu xooluñu calki, ñoom laay àndal di entraîner. Bib Diop maa lay sant bu baax a baax. Saabu Ndaw gis naa li may daj bu baax ak kii soldaar, ñoo ànd nekk benn mafia. Di gërëm grand taala bu baax, borom 100% bi.
Parce que day sonn si ñun. Grand Talla, maa ngi lay gërëm parce que moom papaam laa quoi. Grand Talla, man sa papa yi nii toog. Combat bi, Grand Talla, bëgg naa nga jëlal ma ay oto rek laa la sas. Grand Talla borom 100%, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Di gërëm grand bi yor 100% bi, Pape Samba. Pape Samba day def liggéey bu rafet, day jël gaay di ko vidéo, di ko dagg, di ko dugal. Buñ déggee 100% bi, dañ koy sante ginnaaw Yàlla moom Pape Samba. Ñu ngi koy ñaanal li mu bëgg si 100% bi sax. Jaakaar naa ne am na si lu bëri parce que dafa bëggoon ay champion. Yaa ngi comprendre? Grand Zungule bu Diop 2, combat bi yónnee ma xaalis, damaa war jël ay oto, jël ay billet. Grand Zungule, maa ngi lay wax combat bi nga ñëw jàpp si baax a baax. Di nuyu kenn si man, mooy mama bu Diop 2, sama rakk la quoi, ñoo bokku kër, mais moom nee na bëgguñu moom. Moom Diop 2 la bëgg. Keroog dem nañ si Diop, Diop jox ko xaalis bu bëri, def ko def geste bu nice. Xam nga loolu munuñ ko fay quoi. Diop, ñu ngi koy ñaanal li mu bëgg aussi si carrière, Yàlla na ko Yàlla defal quoi. Ñun xam nañ moom mooy kan quoi, parce que Yàlla dalay defal leen duñ xam, mais Diop kenn gënu ko, kenn gënu ko xol. Ñoo fi nekkoon, ñu nekk xale di entraîner, di contact et tout, mais li ko Yàlla defal dañ koy ñaanal Yàlla na yokk quoi, ndax champion la quoi. Maa ngi gërëm waa Yëmbal yëpp. Di dernier bi may tàggoo mooy Tata Diop Fall. Combat bi ñëwal nga jàpp si. Tata, baal sa segere yi. Yow Ama Dia buy bëre da nga koy defal lépp. Man combat yi ma bëre musoo see taxaw, ndax lan? Da ngay bañ ma raw sa mbër. Combat bi ñëwal nga jàpp si, te boo si jàppul dinaa dawal oto ba Barñi fekk la fa. Combat bi ñëwal nga jàpp si. Affaire amul ay affaire segere. Maa Ama Dia ñoo bokk. Lan mooy nday moom Ama Dia lay jàppale, du ma jàppale. Combat moom mook Ama Dia la faral. Ba pare ne day dem police plainte ma pour ma nag joxe téere. Ba pare su ma ko woowee, ba pare Tata saa yu may bëre su ma ko woowee, xamal ma foog mu am gàllankoor moom. Xoola combat bu ma ko woo, xoola foog mu feebar, foog dara dal ko. Bu ma nee ko waaw, billaay war na kaa bàyyi. Noonu la demee. Di wax ndëri bu boy pir, xam nga séeri ndëri, maa ngi koy nuyu bu baax. Di wax gaay nañ daw si ndëri jëndi xar yi. Ndëri xar yu baax lay jaay. Bëgg naa na gaay yëpp dem si ndëri. Xam nga mu ngi fii nii juma, côté juma Pël Fuuta. Ku ma dégg rek na nga dem si daralu ndëri nga jënd ay xar. Di nuyu Aysa séeri boy pir, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax. Di nuyu Youssou Ndiaye borom Espagne. Combat bi bëgg naa nga jàpp, ndax Youssou Ndiaye day yëkkati xaalis bu bëri di ma jàppale. Ku si mel ni Biram, Biram maa ngi lay sant bu baax a baax, parce que Biram daf may inscrire salle, xam nga, di yëkkati xaalis bu bëri di ma ko jox. Di gërëm Masek, Masek yow moom Yàlla rek laa lay bàyyil, ndax damay dawal sax si àll bi, oto bi paan, ma woo ko mu yëkkati xaalis bëri jox ma. Démb rek moo si mujj bi may dem saal noonu, yow sama essence jeex, dafa yëkkati xaalis bëri envoyé ma ko. Masek maa lay nuyu di la wax ni combat bi sa combat la. Bada Cukku, Bada Cukku, ñetti yoon laa la woo, combat bi sa combat la. Waa naataange, combat bii nii seen combat la, ñëw leen ñu ànd mobiliser, ma jàpp bëre bi defaral ko. Pend bote maa ngi lay ñaanal na gaay ñëw sa place, xam nga, jënd ay yére, parfum et tout. Penda sama rakk la, dafa yor place. Maa ngi ñaan gaay yëpp ñu dem fa, xam nga mooy loolu. Maa ngi ziar ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yàgg na nag, mais maa ngi jégalu bu baax a baax a baax. Mooy loolu, billaahi, mooy loolu, waaw.
Jërëjëf, mbégte la woon, kontaan na ma, di la sant bu baax ci disponibilité bi, di gërëmaat bu baax comme ni nga ko waxee rek Ama Dia, ndax mën naa ne tey jamono ji toogaay bi ci moom la jaar. Ñu koy sant bu baax, moom it champion bu mag la. Ah, tey nag damaa ñëw nag sama koñu mag Pama Ñang, borom are Baye Fall, ah, nekk maquilleuse bi mag yor foofu salon, di ko ziar bu baax a baax a baax a baax. Waaye Mamadou, dinoo am ndeysaan benn champion. Waaw, ndax Sénégal amati na ndam, Jolof amati na ndam, ndax kii may waaj tudd di doomu Jolof, di doomu Sénégal, bokkoon ci benn compétition, am fa ñetti médaille, macha Allah, ñaari médaille d'or ak benn médaille bronze. Benn médaille d'or mi ngi ko amee ci affaire taekwondo, beneen bi ci courte vitesse. Médaille bi nga xam ne mooy médaille bronze bi mi ngi ko amee ci lancer de poids, di suñ rak, di suñ deret, di Balla Kume. Ah, nekk champion, nekk ndaanaan boo xam ne macha Allah, xale la waaye mi ngi bay waram. Di wax ne champion noonu la, xale nga nekkal si lancer bi rek, incha Allah le meilleur reste à venir. Ah, di gërëmaat bu baax a baax a baax a baax l'homme de l'ombre Mamadou. Waaw, di wax na nag combat bu ma amoon nag lendemain Tabaski, xam naa damay mujjee dugal médical, ndax dama doon contact démb. Waaw, sama bët niwi saa yi sax, xam naa effet bi sax moo tax du ngeen ko gis, mais xam naa waa Jolof nan ma jéggal, combat bi dama koy mujjee annulé rek, wala boog ñu reporté ko. Ça dépend ci Mamadou daal, moom mooy gérer affaire médicale bi. Pimpi daw ma la nag, ci blessure laa ne. Mu ngi noonu, mbégte la woon ak kontaan bu baax ci Jolof Prime. Gis ngeen ko, Dofu Jaar lan dalaloon tey jii, mu waxtaan waxtaan bu am solo, mi waajal combat bu mag.
Moo ki nga xam ne mooy Calki bu jàmm gën. Dinañ dem nag jàmm gën, Calki nag dina joxe réponse am, parce que combat bi bëgg naa mu doon combat boo xam ne dana koy bàyyi xel, parce que combat espoir la, ndax mën naa avantage la si ñoom ñaar ñëpp, pour ku ci am victoire dana la yóbbu sori ci làmb. Du mbégte la woon ak contentement, di ngi santaat ñëpp bu baax a baax a baax a baax, di leen joxaat rendez-vous ci beneen numéro ak beneen invité ci Jolof Prime. Jërë ngeen jëf.